Bi ci jiitu mooy julli korite. Bi ci des mooy génnee muurum koor. Xam nga muurum koor, su fekkee amoo xaalis, ci la ko sa papa war a génneel wala sa jëkkër.
Bu dee amoo liggéey wala amoo xaalis wala amuloo benn revenu.
Bu dee amoo liggéey, amoo xaalis, amoo dara, su boobaa sa jëkkër moo la ko war a génneel wala sa papa génneel la ko.
Ok.
Mais li fekk yaa ngi xëy, pap, di am xaalis, di godaañu, di am 2000 francs par jour mbaa 3000, muurum koor yaa ko war a génneel sa bopp. Kenn warulu ko génneel. Fi mu ne ñi ñooñu toog noonu wër la, jigéen ñooñu, ñoom Yaasin ak ñoom biisu ñii ak ñoom ñaatam mii ak kii nu mu tudd.
Mais pourquoi beaucoup de femmes qui jigéen ñu bëri yi liggéey dañu foog ni seen jëkkër moo leen ko war a génneel, parce que idée bi ñu ci am mooy kiy joxe dépense su kër gi moo war a génne muurum koor.
Dans la tête.
Loolu erreur la, alaaji pap, dañ ko war a xam. Boo xasee di liggéey am salaire, sa jëkkër waratulaa génneel muurum koor.
Maanaam sa jëkkër daa war a génne.
Génnee busam, nga génnee sa bus, moom mu génneel.
Non, après xaaral, sa jëkkër dafa war a génne bosam ak ñi muy
Waaw, ak
Nga génnee sa bos.
dundal, maanaam yow ak jaboot gi.
ñi muy dundal ci kër gi ak njaboot gi.
Mais bu dee jabar ji ban lay génne?
Moom moo war a génneel boppam.
Benn rek lay génne bosam. Ah, yow baax nga ci réew mi de.
Mook tabaski ñooyam.
Yàgg nañ fi, mosuñu ñu ko jàngalee nii.
Déet.
Te man maa ngi fi bëgg a yàgg de.
Dëgg la de.
Fekkee na ma Senghor, fekkee Houphouët-Boigny, fekkee naa Abdou Diouf ak président bi waaj a ñëw, mosuñu ma ko jàngalee nii.
Dëgg la. Wa
Guddal fan Fall.
Pap, mook tabaski ñooyam.
musuma koo xamee nii.
Bari na kuy liggéey am salaire, toog di xaar sa jëkkër jëndal la xar. Déedéet, yaa war a jëndal sa bopp xar.
Bon, avant xar Korité sax ñëwagul. Yooyu bu
Waaw,
Oustaz, yaa ngi tooñ nag.
ñu indil, bu dee dama leen yi nga ñu ko jàngalee baax na, nga bëgg a avancer aussi.
Oustaz, oustaz, kon ñun lu ñuy dajale?
Yow kii
Oustaz, kon lu ñuy avancé?
Oustaz, yaa ngi jaxase kàddu
Fall
Yemal korité rek ba
gi, bàyyi li ngay def.
Fall,
Déedéet, bàyyil ba Korité bi passé.
laax bi bu ko yëngaleeg say tànk dafa ndànk.
Ii, mere naa oustaz trop.
Vas-y molo molo, yow fu laax bi toll rek mu sóob tànkam naan mu ngi waaj a ñor.
Yaayooy.
Ma ni est-ce que liir bi juddu tey dañ koo war a génneel muurum koor?
xam nga yow koo dogal tubéy rek ngemb laa ngi koy xaar.
Noo ko xamee?
Mais pap, ki juddu ci koor gi, bi muy juddu dugg na ci koor gi, bu ñuy génnee muurum koor dañ ko war a génnaaleel.
Très bien, ça c'est bon à savoir.
Kiy liggéey, pap, xolal, kiy liggéey am xaalis koor.
Bon à savoir.
Loolu nag Sénégal dañ ko war a xam. Bu korite jotee ñu sol lu yiw, sol lu jot, muuru ba mu jot, dem ca jàkka ja julli ji. Waaye koor jot nga war a julli ji, toog ci kër gi di xolli sobleeg di otesu. Sharia santuñu ko. Sharia lim ñu sant mooy jigéen dafa war a julli ji comme ni góor ñi di julli jee bisu korite. Génnee nag muurum koor. Bu koor gi desee 2 jours wala 3 jours mën ngaa génnee muurum koor, parce que Pape, sharia dafa bëgg muurum koor soo koy génnee nga teel koo génnee, parce que dañoo bëgg ñi ngi koy jox. Ñoom bàyyiwuñ ba jouru korite ñu koy soxla, dañ koy soxla avant, mën cee préparé wu. Kon teel leen koo jox ñu mën cee préparé wu. Nga góorgóorlu it yow mi koy génnee, génnee ko avant ñuy julli ji, parce que boo xasee bàyyi ba imam sëlmal korite, boo génnee muurum koor amatoo muurum koor.
Avant julli bi.
Avant julli lay génn.
Ba jouru Korité, mais avant julli am nga temps pour def ko.
Ba jouru korite mën naa génn, mais looy wax ba ñu sëlmal jóge ca jàkka ja moom valable tul.
Ok, mais mën nga ko génne sous forme de xaalis.
Boo ko génnee sarax la, mën na doon xaalis.
Voilà, voilà.
Dañu wax ni dëkk bu nekk la fa gën a dox. Xam nga tey par exemple génnee muurum koor, waa TFM yëpp génnee indi ko.
Fii Sénégal kaa moo fi gën a dox.
Waaw, jox ko. Mais Pape, xam nga génn,
Damay génne ay kaa rek joxe ko murum koor.
mais xam nga Pape, bu ñëpp génnee ceeb, ceebu kese lu mu mën ñëw sa kër jox la ay paani ceeb nga toog di ko xool.
Dëgg la, dëgg la,
Mais mënu ci dara.
dëgg la.
Ñi ko mën nañu génnee xaalis, nañu natt ceeb bi ngay génnee ñaata la tollool ci xaalis nga génnee ko.
Xaalis. Et je pense que xaalis bee gën sax période bi.
Mais Pape, boo amee xaalis am ceeb, looy waxati?
Ouais, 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 xaalis bee gën.
Mais ceebu kese.
Ouais,
Am na ñoo xam dañ leen di jox ceeb bañ mujj di wàññi ceeb bi di ko jaay.
di ko jaay, dëgg la, dëgg la.
Jaru ko. Kon diine ji nekkul lu ñuy làmbatu, dañu koy jàng xam ko, ku ci nekk li nga ci moom nga xam ko. Kon jigéen ju set wicc amoo benn ngant. Boo amee ngant nag doo julli ji, parce que jigéen ji gis baaxam am ngant mënta dugg jàkka, mënta téye kaamilu alquran, mënta tawaaf, yépp jigéen mënu koo def bu fekkee dafa nekk ci période am. Mën na nag julli ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Julli ci yonent bi moom aajawul am njàpp wala ñàkk am njàpp. Saa su la neexee rek mën ngay def say salaatu ala nabi di julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon jigéen mën naa julli ci korite, alaaji Pap.
Mu ngoog, defe naa.